Mi nga xam ne moo jiite jaayisa Quran bu Medina Baye. Sëriñ bi, ban mbégte nga am bi nga xamee ne Cheikh Mahi Touré ci sa loxo la jaar ba Yàlla dogal tey mu jër prix Mohammed VI?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax ci teew fii ci grande mosquée bu Dakar ngir fekkee jotaay bi nga xam ne dañ ciy teral ñooñ Alquran. Di am mbégte lool nga xam ne suñu doom, kenn ci jàmbaari prix Cheikh Ibrahim Alquran Karim, di Cheikh Mouhamed Mahi Touré mi nga xam ne moo jëloon prix Cheikh Ibrahim 2017, jël prix Sénico 2021, jël prix Mohammed VI bi nga xam ne 33 pays africains ñoo ci jongante, mu jël ko, mu jël paie bi ci riwaayati Hafs. Ñi fekk fi keneen tamit koo xam ne prix Cheikh Ibrahim miin na ko lool, muy Modou Diop, nga xam ne moo jël deuxième moom tamit ci concours Mohammed VI bi, te mës naa jël prix Cheikh Ibrahim 2016, di taalibe bu dëkk Gambie. Ñi gis fi tamit ñeneen ñoo xam ne jógee nañ Tchad ak Cameroun, ñi am ay prix te ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ. Kon damay am mbégte ak kontante ci nangu gi Yàlla nangul bàyyi ñaan googu mu ñaanoon, waxoon Yàlla: fal tajalan xifda kitaabika al karim karamati ila liqaika al azim. Yàlla nga ma defal Alquran, wattu ko man ak samay topp, Yàlla nga ko def muy karama ñeexal ma ba yowmal qiyaamati. Karaama googu ñu ngi koy gis ci toppam Cheikh Ibrahim fu ñu mën di nekk, alhamdulilah rabbil alamin, ci àddina. Maa ngi am mbégte ak kontante lool ci bés bi ñi teral Cheikh Mahi Touré mi nga xam ne moo jël prix Cheikh Ibrahim ci Afrique gi yëpp, ci riwaayatu Warsh, ci riwaayatu Hafs an Asim. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi delloo ngërëm ak njukkal alxalifa Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass radiallahu anhu, mi nga xam ne moom ak Mawlana alxalifa Cheikh Mouhamad al Mahi ayadahu llahu wa nasarahu, ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé ayadahu llahu wa nasara, ak Seydi Cheikh Mouhamad al Qarashi ak Seydi Cheikh Mouhamad al Hafiz an Nahwi. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbale leen te dëgëral leen, jotal leen seen càkkuteef. Lii ñoom ñoo ko sosoon 2012, ñu commencé concours bi 2013. Alhamdulilah rabbil alamin, di ci gis yokkute ak njëriñ. Waaye buñ gërëmee tamit ñooñu, danañ sant gërëm mboolem toppam Cheikh Ibrahim fuñ mën di ne ci àddina ci seen ndimbal ci prix bi pour muy gën a dem ci kanam, ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñoom Alquran moo leen ñor. Ñoom tamit waxtu wu nekk ñi ngi def ci prix bii nii pour mu gën a jëm kaw. Kon li ñuy ñaan Yàlla rek mooy képp koo xamante ne nii def nga ci sa ndimbal, moo xam sa poos la, moo xam sa doole la, moo xam sa xalaat la, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla yëkkati, yàlla na la Yàlla aar nim aaree Alquran. Ñi ngi sant di gërëm presse bi nekk Medina Baye yëpp, di jagleel ngërmaane Mimbarul Fayda bi nga xam ne déplacé woo na Medina ñëw pour jox taalibe Cheikh Ibrahim yi fuñ mën di nekk ci àddina ak jullit ñi ñi seetaan lii nii nga xamante ne nii lii yitteel na leen, ndax jotaay bi jotaay xiw la. Alhamdulilah rabbil alamina, maa ngi félicité Cheikh Mahi Touré beneen yoon, di ñaan Yàlla mu may ñu yeneen ndam ak yeneen ndam yu bëree bëri ci barke Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Yàlla am na loolu, mën na ko, Yàlla na ko def. Alhamdulilah.